Mbokki Xéewal gi TV, tey ñu ngi ci local bi nga xam ne mooy bu Xéewal gi TV, suñu émission politique bi ñuy faral di amal, di dalal li nga xam ne mooy responsable yi nekk ci département bi. Tey nag dañoo am gan gu jóge ko Taïba Niassène bu tudd Cheikh Tidiane Niass, nekk responsable politique mais nekk agent de développement communautaire. Tey ñu war ko dalal fii ci sunu locaux yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di fay, mais di leen ziar, di leen nuyu, di leen gërëm aussi ci dalal bi ngeen ma dalal tey ci Xéewal gi TV. Di wax ne man maa ngi tudd, comme tu l'as dit, ni nga ko waxee, Cheikh Tidiane Niass, nekk encadreur communautaire de santé ci le programme de renforcement de la nutrition te cellule de lutte contre la malnutrition tef ko fi, di programme boo xam ne programme mu état la, agent d'exécution communautaire bi di plan international, donc di intervenir au niveau de la commune de Médina Sabakh sur le plan professionnel. Mais je suis politique. Tey li ma tax a ñëw fii de loolu, tey li ma tax a ñëw fii, je suis le secrétaire politique de la section communale de l'AFP au niveau de la commune de Taïba Niassène. Ma nekk secrétaire politique bu AFP ci commune u Taïba Niassène. Donc responsabilité boobu man la engagé tey personnellement pour ma ñëw waxtaan tey ak population bu Taïba Niassène.
Nuyu di fàttali mbokki auditeurs yi ne émission bi ñu ngi ci ànd ak sunu frère Babacar Mbow bi nekk fii ci Xéewal gi TV. Ñoom ñooy ànd ak moom ci émission bi, di ko nuyu bu baax. Waaw, ci fi nga daan leen noonu sax ci la ñuy ñëw, ndax kon dañuy wax, dañu fas yéene waxtaanee situation politique bu Taïba Niassène de manière générale. Fi ñuy njëkkee nag ci sunu waxtaan mooy dañuy dugg ci li nga xam ne mooy actualité, li nga xam ne ci lañ tollu tembe, muy mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi wala ci àdduna bi. Waaye politique yi am benn taxawaay buñ ci am, loo xam ne jóge ko na ci ndimbal loo xam ne président de la République la jóge ko, ñu décentraliser ko mu jëm ci askan wi. Loolu naka la tëddee biir Taïba?
Waaw, loolu dinañ ci sawar a wax parce que dañoo bokk ci mouvance président bi nga xam ne mi ngi soutenir ay actions politique am de manière générale. Kon tey fu ñu njëkkee mooy remercier le président de la République bi nga xamee ne bi mbas mi wàccee am na xolu yërmande bu jëm ci néew ji doole ji, mais au-delà sax dafa dépassé néew ji doole ji, parce que xam na ni lii xew dafa war a impacter tous les secteurs, ba tax na ndimbalam dafa laal fépp boo ko seetloo. Waaye bi ñu gën a soxal nag, comme ñun dañoo nekk ci monde rural bi, muy ci dëkki àll yi, donc bu waree jël lu mel ni ceeb, dawlin, suukar ak macaroni bi, muy pâte alimentaire bi, dimbalee ko askan wi nga xam ne dañoo néew doole, loolu dañ koy rafetlu, di xam ne même bu Covid amutoon dafa jaadu pour ñu def ko cette année-ci, parce que ren ku ne xam na ne nawet benn côté rek moo ko am ci Sénégal, du fépp moo am nawet. Donc kon loolu dañ ciy rafetlu, di ci gërëm bu baax a baax a baax le président de la République.
Waaw, situation Covid, gestion wu ndimbal loolu ci biir Taïba Niassène.
Su ma ñëwee nag particulièrement ci biir Taïba Niassène, danaa la wax ne am na taxaw jàngat tuuti buñ ci mën a def, muy le maire ngi nga xam ne moo war a présider le comité communal bi nga xam ne moo ne ci biir commune Taïba Niassène. Dafay jël toujours référence ci comme ne ko président de la République defee. Te ñun ñi seet ne président de la République bi muy taxawal comité Covid 2019 boobu, dafa oo tous les forces vives de la nation, dafa oo képp kuy doomu Sénégal ak boor boo mën a féetee. Doy na ma wax lu pour ñu xam ne ñu bawul kenn. Bon, moom bi mu ñëwee ci commune bi di teg communauté communale boobu, dafa jël ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom sur le plan politique, parce que ñoo bokk coalition bi, ñoo bokk mouvance bi, mais moom tey APR lay réclamé wu. Man je suis de l'AFP, un autre est socialiste, keneen est RP de sëñ Mamou. Donc mu jël ñu ñëpp teg leen à côté, jël ñi nga xam ne lui sont favorables, ay militants am, ay responsables am, mu teg leen ñu composer le comité communal. Doyut ca, yemu ca, parce que dafa am xaalis boo xam ne commune bi moo ko moom, mu loger trésor. Président de la République yombal procédure yi pour que ñoom, parce que aussi contexte oblige, mu yombal leen pour que ñi mën a dem décaisser xaalis bu pour mën a ñëw jàppale askan wi. Li gën a rafet mooy nga communiquer ak say conseillers pour ñu xam ne nangam danañ ko génnee, indi ko, teg ko ci taabal ji, séq ko, xam fu ñu koy teg Ba nu muy jeexee, loolu laa yaakaaroon de mooy transparence. Mais ci ni mu demee Taïba Niassène, te je prends à témoin conseillers municipaux yi siégé bokk AFP ak yi siégé bokk Parti socialiste te nekk ak maire bi, kenn ku nekk nee nga xamoo, boolewuñ la, yëgaluñ la ci lii nga xam ne maire bi def na ko. Donc ñun ñu mën a wax rek mooy bon, ñun lii boolewu ci kenn, daf koo jël moom kenn, moom ko mbubboo ko ne defee ko nu ko neexee. Ba pare nag yemu ca, bu noppi woon sax duñu wax dara. Mais dafa am benn xale bu jóg ne le président, le maire, c'est le seul maire boo xam ne communiqué wut ci situation aide alimentaire bi ci au niveau de la commune de Taïba Niassène. Tax mu jóg nag di wax, di racheté wu, di wax ne def na nii, teg na, on a chef de village yi, on a groupement de femmes, on a jeunes, on a conseillers municipaux yi, formé nañ benn comité, c'est transparent. Mais loolu yëpp mën nga ko def, mais su fekkee ne ñenn ci yow ci nga dajale, donc ba tey leerut. Président buggee ko noonu. Le président bu fekkoon noonu la ko bëggee, y aura pas des ministres qui sont de l'AFP, y aura pas un président Assemblée nationale boo xam ne il est le secrétaire général de l'AFP, y aura pas des ministres socialistes.
Waaw, sëñ bi, man foofu laa bëgg ñu taxaw. Maa ngi fi ma bëgg a dellusi si yow mooy ne nee nga le maire de Taïba Niassène dafa ci biir comité de ciblage boobu nga xam ne moom la formel boppam. Ay jege ñaaleem la fa def.
Comité communal.
Comité communal bi. Ay jege ñaaleem la fa des. Est-ce que formation comité communal warta ànd ak document référentiel boo xam ne dañuy wax ne la tëggee ko nii ak nii, dugal ci diw ak diw ak diw ak diw? Loolu am na wala amul?
Loolu am na, dama ne loolu am na. Waaye su fekkente ne yow da ngay jiite te nga bëgg a wax ne li ngay def leer na, ah, parce que dañ ko gis boog ci mairie yu bëri ci département bi, des maires yoo xam ne dañoo associer toutes les forces vives de la communauté, ñi séq ko liggéey parce que dañoo bëgg transparence. Su fekkente ne da nga jël nag nga ne chef de village, dëgg la, ñi ànd ak yow, c'est bien, nga ne groupement, ñi ne ci groupement de femmes, nga jël ñi ànd ak yow, dama ne sur la forme c'est bon, mais ci fond, ci biir bi, politiquement baaxul, parce que ñenn ñoom nga ko seqat, dafa am ñoo beddi ci askan bi. Foofu laay waxee, am na un document référentiel, président joxe na des directives, waree na dara moom ni mu doxalee. Je pense que ku koy suivre war nga ko suivre ci logique boobu. Bu fekkente ne ti da nga koy soutenir, da nga koy appuyer ci politique am. Gis-gis boobu laa ci am.
Léegi bu ñu génnee foofu, ñu wàcc tuuti un peu en bas, jëm ci wàllu population bi. Ginnaaw bu mu formé comité communal boobu, est-ce que jàpp nga ne sooxe boobu amoon ci kaw rogantal na ci biir population bi, am ñu ñàkk wala ñoo xam ne ŋàññi nañ séddale bi?
Gis nga, waxuma la am ñu ñàkk wala, waaye rogantal bi dafa ëpp, parce que njiit bu ne na mel rek na la ab population presque di mel. Parce que tey bourse familiale bi moom la ñuy wax, ñoom ñu ne ci registre bi national unique bi ne ñooy bénéficier wu. En plus dafa am benn quota boo xam ne dañ koy jox commune bi pour mu def ciblage selon les ménages vulnérables, mooy néew ju doole, njël yi néew doole.
Impacté.
Ak impacté yi. Donc loolu dañuy wax ne au niveau du quartier wala du village, le président wala le délégué de quartier wala chef de village bi, président groupement de femmes yi, Jeunes yi, directeur d'école yi, donc wax naa groupement de femmes yi, ñooñu ñoo war a toog tànn ci population bi ñu néew doole, yebal leen pour ñu enquêter leen, n'est-ce pas?
directeur école.
Bu ñu leen yebalee, kii enquêter logiciel la yore, daf lay laaj ngay tontu. Suivant laaj yi mu lay laaj ak li ngay tontu, ci la lay jàllale wala mu téye la pour nga bénéficier ci bourse bi. Damay taxaw tuuti ci bourse bi. Parce que c'est très important, il faut que ñu wax le président de la République mu xam ne am na yéene, am na vision pour jàppale ay néew yu doole. Mais au niveau opérationnel, fi ñu koy defee nag ak ni ñu ko defee ci critères yi, dafa tax mu am ñu néew doole ñoo xam ne dañ leen a bàyyi, jël ñoo xam ne waruñ leen cee boole, ñi boole leen ci. Te li may wax nag, c'est un peu national ak ko lu waay bañ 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 dégg, da nga xam ne li may wax nii, c'est pas à Taïba Niassène rek, c'est un peu partout. Donc loolu bu xasee am nag, dañ koy accepter, c'est pas ce qui fait mal. Mais ñeneen ñañ waroon a tànn dolli ci registre bi aussi, ñu def ko ci chef de village, parce que bu fekkee ne da nga ne teng kuréel googu, délégué de quartier bi ne man ku ma neex laay jógal, chef de village ba ñëw jël moom, jabaram, rakam, ah, goroom, mu doon daal li ma bëgg a wax daal, mu jël lu mat 5 wala 6 wala 7 bénéficiaires ci benn kër, au détriment des kër yoo xam ne ñoom amuñu. Mais loolu on ne peut pas laisser mu jàll. Il faut que ñu wax le président ne ko loolu man du ma ko impacter, du ma wax, du ma ko accuser ne c'est la responsabilité du maire. Mais nag le maire doit vraiment Saisir l'autorité pour informer ne ko ciblage bi nga bëggoon pour les ménages vulnérables nii la mujjee, mooy dimbali président de la République. Je pense su fekkee y a des manquements, bu fekkee am nay manqué ci ni ñuy doxalee pour tànn ñëw ju doole jooju, après constat dañu war a wax ak le président de la République ne ko lii ci ne pour mu mën ci indi ay rectificatif, mu mën ci indi ay jubbanti.
Sëñ bi, mais le problème yooyu, est-ce que nekkul donc ca formation bourse familiale ba? Parce que ni nga waxee ne loolu yaatu na, am ci yeneen dëkk yoo xam ne jox nañ bourse familiale ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ jàpp ne yeeyewuñ ko. Est-ce que nekkul ne problème bourse familiale boobu moo wàccaat ba ci séddale ceeb bi, waaye nekkul ne doxalinu maire bi la?
Je dis, dama lay waxaat encore, danaa ko répéter ne bourse familiale bi daf ci am lu mu joué. Bañ am na loo xam ne registre bee ko indi, Sénégal yépp a ko bokk. Waaye dafa am loo xam ne nag dañ ne tànn leen ko ci askan bi.
Waaw, loolu.
Man j'étais dama d'accord woon pour que bu bourse familiale bi defee erreur au niveau ci ménage yi ñu war a yokk nag, parce que tey ba je peux te dire de passage que le maire a communiqué ne 400 ménages lañ ciblé at encore. Biñ pare te man quartier bi ma dëkk, mën naa la wax ne bàyyi nañ ki gën a néew doole ci quartier bi, jël ñeneen ñoo xam ne, parce que li may wax aussi, li may dafa am fu ma ko teg. Demee bu nga moon je te traduis en justice, ma ne waa jaa ngi nii, laaj leen ko lu muy liggéey ak lu mu am. Kenn boole wu ko ci. Alors que jox nañ ñoo xam ne vraiment ils ne sont pas vulnérables, parce que vulnérabilité bi dafa war a noonu non seulement li ngay am, waaye ndax am nga doom joo xam ne c'est un fonctionnaire, c'est un agent, mi ngi fayee ko, mi ngi lay appuyer, wala am nga doom bu nekk à l'extérieur. Yooyu yëpp dafa war a nekk critères yoo xam ne ñun dañ ko waroon a jël pour mën a choisir 400 yooyu mu tegu ci yoon pour mën a jubbanti lale.
Babacar.
Sëñ Niass, ñu ngi lay ziar bu baax. Ma jàpp ne li nga wax noonu, est-ce que jàppoon ne maire bi ci boppam, comme ni ko Gassama waxee, li mu appliqué ci wàllu séddale mi ca kaw la jógee? Ndax coow loolu bari na ci Sénégal actuellement, commune yu bari ñu ngi coow lu mel noonu. Waaye bu fekkee ne dañoo tànn bourse bi, jël ay nit ni ñii ñoo ko yeyoo, ndimbal li ñëw ñu ne ñooñu lañ koy jox. Yaakaar naa ne maire amatul lenn lu mu ci mën a def lu dul appliqué ci loolu.
D'accord naa ak yow.
Waaw.
Xam nga lu tax ma d'accord ak yow? Da nga ne ma registre boobu ñëw. Ñooñu lañ koy jox, mënut lu dul def ñooñu. Waaye en dehors du registre. Mais dafa am 400 ménages yoo xam ne dañ leen a war a choisir.
Waaw.
Sëñ bi, may ma continuer, s'il vous plaît.
Aywa, allez-y.
Maire dafa jël ci xaalis bi askan bi bokk, dem retirer ci, jënd ci ceeb. Nee na ñi am ay ndimbal yu jógee ci Mariama Sarr, ministre, que je salue de passage, di ko remercier. Rahma de Kaolack, di ko gërëm. Jim Momar Ba de Nioro, DG Aprosi, ñu koy saluer, di ko gërëm. Ndimbal yooyu yëpp suñ koy dimbale, mais di joxuñ ko maire, population commune bu Taïba Niassène lañ ko jox.
Dafa yeggul ci population bi. Ndimbal loolu.
Pour le moment, je dis non, parce que dim communiqué mooy damay xaar ba aide bi pare ma doog ciy jublu.
Du moom rek.
Waaw, loolu doxalin boobu ñu yaatu na ci ñu maire yu bëri.
D'accord naa ak yéen ba tey, d'accord naa ak yéen, xam nga.
Man dama bëgg a yegg si at ci waa ji nga wax ne mu ngi sa koñ daf ko néew doole la te amul ndimbal.
Waaw.
De lenn am na, sëñ bi.
Waaw.
Bu fekkee ne wax nañ la am nga bourse, bokk nga ci bourse familiale nga am. Bokkoo ci impact yi ñu war a ciblé. D'accord nga loolu?
D'accord naa.
Bu fekkee ne mos nañ la woo nga dem enquête. Nga maanaam ñu ciblé la pour jox la bourse familiale. Nga am wala amuloo, wuy ji nga enquête rek. D'office dañ lay éliminer. Est-ce que nekkul kooku foofu lañ ko éliminer d'abord?
Kooku xam nga fan lañ ko éliminer? Dañ ne ko amoo carré. Xam nga luy carré? Mooy da ngay bindu carré pour di fay impôt.
Impôt, waaw, kër.
Damay leen di laaj nag monsieur le maire et son équipe, ndax critères yi waxoon nañ ne ku néew doole ba mënoo am carré di ko fay, ndax yow waruñ laa jox.
Waaw.
Il a fallu, may ma ma terminer, il a fallu que bi ñu ko waxee loolu mu dem bindu, wax jabaram mu dem bind ko, mu dem ca délégué quartier ba fay. Mais ba tey jii may wax ak yow taxul ñu jox ko. Léegi nag mi ngi toog di xaar. Waaye man fu ma lay wax rek mooy li nga ne ma maire yëpp ci Sénégal, je suis d'accord. Maire yëpp ci Sénégal fii la, mais communication bi laa lay wax man.
Moo des.
Moo des, dafa war a wax ak askan bi au début. Comité communal bi mu impliqué ci ñëpp, mu leer ci bëti nit ñi. Parce que su may dem ba ne la y a une conseillère AFP bu refusé dem signer ji parce que nee na leen xaw ma lu may signer, mais soo nekkoon dañuy dem retirer 10 millions, 9 millions, 12 millions pour ñimbalee ko néew ji doole ji, dana ñëw signer. Mais nga bëgg a signer loo ay nit, génnee benn fonds ñëw teg ko, diriger ko à ta manière, impliqué wu nit ñi, communiqué woo ci ñoom ba au moment je vous parle kanaa tay tay ba ma wanee gannaaw tay ba de, mais waxagut kenn lu mu retirer trésor ci xaalisu askan bi pour war ko delloo ci askan bi.
Am nañu ko wax ñu dul yow, xam nga comme àndoog moom rek. Mën Nit ki bu fekkee àndoog moom, xëy na la muy jëf. Dëgg dëgg dëgg, comme jege woo ko, mën nga ko bañ a xam. Te sa kooku nga xam ne néew di doole la, te amul ci bourse boobu, nekk ci dëkk war a déclarer boppam. Quartier sax boo fa nekkee da ngaa war a def déclaration, mu wane ne yow ci quartier bi nga bokk, ngir bu ñuy séddale la nga mën caa bokk. Kon kooku moo xañ boppam.
D'accord naa ak yow. Impôt dafa do obligation, dañoo war a am civisme fiscal.
Fiscal.
Dañu war a dem ba nga xam ne yow yaa war a jóg dem déclarer sa bopp. Ah, muy contribution globale unique ñi ko doon wax patente. May ma, may ma, may ma ma ñëw rek, sëñ bi, on est ensemble. May ma ma ñëw.
Maanaam def sa devoir.
Waaw, da nga war a def sa devoir.
Soog a laaj sa Waaw.
doog a laaj sa droit. Waaye dama ne dafa am fu muy toll, nit ki ci néew dooleem bu demee ba nga xam ne am na des difficultés, dafa am des exceptions. Addina Yàlla bindul ñëpp yemale leen. Su fekkee ne li may wax nii yëpp dafa concerner benn cas, muy ku néew doole, wax dëgg Yàlla, sur le plan social, fekkee ñun dañuy dimbalante, mais buñ tenir compte moom carême bi lu mu mën a wàññi la commune benn bi. Non, je dis que daf ko war a fay, droit la pour mu fay ko ba laaj devoiram, waaye war nañ ko mën a dimbale nag, parce que dafa nekk néew ji doole joo xam ne aussi ñëpp xam nañ ko. Waruñ koo teg ne amul carré, fayut impôt, tax ñu ne duñ ko te carré yi. Mën naa la arrêté ci carré yi. Carré dañ ko doon wax da ngay bind bind ay bopp, mais carré boo xam ne da ngay jël yow nga bind yaa sa jabar, jël sa doom bind ko ak ay boole ko, jëlal beneen carré bind ko ak keneen, kër gi mën na am 5 à 6 carré. Xam nga lu tax ñu def politique boobu? C'est parce que bu ñu demee ci distribution de semence yi wala engrais, dañuy jël carré bu ne ñuy alloué la par exemple 60 kilos wala 50 kilos, tu multiplies par le nombre de carrés yi nga am, mu jox la poids boo xam ne vraiment méngoowut ak données statistiques yu carré yi déclaré ne ci commune bi. Su fekkoon dañ ko teg ci bopp nu ko, su ma fayee 10 000, yow nga fay 2000, kii fay 3000, kii fay 5000, duñu yem lu ñuy jëlee ci seko ba. Mais tey lañu seen tey ci tey ma lay wax, lépp loo mën a fay ci impôt, yaa ki fay 2000 francs, yéen a yem lu ngeen di jëlee ca seko ba.
Waaw, loolu mooy
Waaw, sëñ bi, xam nga ñun waruñoo taxaw sax ci benn cas pour généraliser.
Pour généraliser.
Waaye est-ce que yow kon da ngay prôner gestion humanitaire ci kaw gestion administrative, maanaam ñu teg fële kayit yi dawal yërmande?
Non, dañoo war a doxal li nga xam ne moom la kayit di wax, parce que Sénégal se régit par des textes.
Waaw, léegi nag
Waaw, may ma, may ma.
Parce que dafa mel ni ki nekk ci kër ñëw, par exemple nga ñëw yow ci këru nit, déclaré woo sa bopp. Ñëw rek dugg ci benn néeg toog. Bu ñuy añ kenn du la woo.
Sëñ bi, dama bëgg ñi xam ne ñun fi ñu nekk, nous sommes Waaw, defal ndànk.
Mais nag def déclaration.
Waaw.
Nee naa la après le gars dafa dem bindu ji. Te xam nga man dama lay ñëwal ci les faits, dama lay wax.
Waaw.
Bi mu demee ba xam ne su bindu du am, dafa dem bindu. Wax waaw, dafa may ba dem fay waaye may waxal la rek ba expliquer la. Comme da nga ma demandé, da nga may permettre ma répondre. Mu dem fay di xaar nag léegi pour ñu jox ko. Yaa ngi dégg de. Tey waxatul bourse bi, kon ci lan lañ ko war a jox? Li nga xam ne dañ koo dimbalee population bi tamit jaar ci maire.
Loolu leer na.
Lu leer na.
Loolu leer na, waaw.
Foofu foofu laa rek laa bëgg. Donc du leneen lu ma ci war.
Waaw, nañ ko Bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañ teg foofu te yeneen politiciens yi indi ko fa, duñu war koo sédd.
Voilà, dafa am leneen loo xam ne indi nañ ko fa.
Loolu.
Def ko war a communiquer en amont. Waroon na teg comité boo xam ne day impliqué wu ñëpp, ñëpp xam lan la. Lenn lu ci ne ñu xam fu mu jaar, y compris xaalis bi mu retiré ci compte trésor, ci xaalisu commune Taïba, ci budget bi. Waaye lii.
Comme ni ñu ko waxee, comité communal bi géré nga ne, nee nga ne dañ ko gérer de manière partisane. Waaye bu ñu demee ci OCB yi, dafa mel ni dañ fay fekk lu mel ni liggéey boobu, parce que bu ñu seetloo situation bi ñu def biir Taïba, fekk nañ fa ASUFOR, am na fa APE, am na fa comité de développement sanitaire, am na fa genn kuréel guy gérer ordures yi, waaye am na mutuelle de santé bi. Est-ce que doxalin boobu tamit dafa feeñ foofu ci biir lu mel noonu? Doxalinu maire bi dafa am lu mu feeñ foofu ci biir?
Waaw, am na yenn yu ci feeñ ci kuréel gii, parce que mën naa la wax ne association des usagers du forage, xam nga état du Sénégal bëggoon na jël ndoxu forage yi mu jox ko des privés, Flex Eau wala xaw ma, je ne sais pas, yu mel noonu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, donc non, office boobu sax mooy kuréel bi nga xam ne mooy saytu ndox mi ci waa réew yi taax yi ak réew yi àll yi. Kooku moom nga nekk sa forage bopp ak nga bokk moom OFOR moom moo koy, waaye Flex Eau yeneen yu ñuy jël. Yii mooy des privés. Population Taïba Niassène dañu taxaw bañ. Mais biñ taxawee bañ, lu tax may ñëw ci ASUFOR bi, y avait un détournement. Waaw, ASUFOR bu Taïba Niassène, y avait un détournement te naa ki.
Lan lañ fa détourné?
On a détourné un montant de 18 millions ci forage bu Taïba Niassène.
Kan moo ko def?
Ñan ñoo ko détourné?
Ki ko détourné, équipe bi la, le bureau, parce que La personne morale d'un bureau, c'est le président. Président bi, c'est le neveu du maire. Waaw. Lépp waaw, bureau bi ñi ci des.
Ci wolof.
Ci wolof, jarbaatam la.
Président communauté.
Président forage bi nga xam ne dañoo jalgati xaalisu askan wi.
Lu toll ci 10 millions.
Ki ko jiite, li ko dollu ci 18 millions.
Waaw, ko jiite
Dafa nekk jarbaatam. Ah.
Te jàpp ne ko looloo tax.
Déglul, parewuma. Ñi dem ba nga xam ne nëpp nëppal nañ ko ay at yoo xam ne heure bu ñu ñëwee assemblée générale, indi ñu des papiers fictifs sur la forme, ndeke ñi ngi traîner ce détournement pendant des années. Le maire est au courant, waxul dara, c'est parce que c'est son neveu. Ñu dem à un certain moment, affaire bi éclaté. Man bi ma ci jotee en personne, j'ai interpellé ñi ma war a interpeller yëpp, y compris le maire. Maa ngi moom ci bureau, mu ne ma man mënuma ci àddu parce que je fais partie du conseil d'administration de l'OFOR.
Maire bi mu ne Maire Taïba.
Déglu ma, déglu ma, maire. Taïba Niassène moo ne ma lii man mënuma ci wax.
Ba àddu ci 18 millions yi ñu détourné.
Déglu ma, déglu ma, répétal ko suma bopp, maa koy waxal suma bopp.
Waaw, bismillah.
Waaw, parce que man la engagé.
Waaw, dëgg la.
Ma ne mu wax ne lii moom du moom moo ciy addu parce qu'il fait partie du conseil d'administration de l'OFOR, te bu ci addoo, su OFOR jëlee forage bi ëllëg, dañuy wax ne moom moo jël forage bi yóbbu ko privé. Ma dem ci président bi, ma ne ko dama bëgg ngeen démissionner parce que vraiment su fekkente ne yore ngeen kuréel te doxut, il faut que ngeen démissionner, ñu jox ko ñeneen, affaire bi mën a dox. Sinon ku mel ni man moom dootu fay ndox parce que du ma fay sama ndox ku lekk sama xaalis, te forage bi dana arrêté, dana indi jafe-jafe. Population bi jóg, yaa un de ses neveux, beneen jarbaatam bu porter dossier bi, constituer un partie civile ci biir population Taïba, oo ñu ko ci jàppale, ñi dem porter plainte au nom de la commune de Taïba Niassène, population Taïba Niassène. Bi plainte bi jàllee, ñi jël accusation yépp teg ko ci un trésorier boo xam ne il a dirigé forage bi pendant des années, dara musta yàqu. Lu mel noonu su yàqoo, c'est parce qu'ils sont tous, ñoom ñëpp, seen responsabilité dafa engagé. Ma daaneel rek parce que yaa ma dox, parce que aussi ça me permet vraiment pour que nit ñi mën a nekk dans la logique ñu ne ci kii bi.
Waaw, ñëwal ba
Donc bi ñu ñëwee assemblée générale, xam nga forage bu amee détournement ba nga xam ne forage boobu war na daanu, war na taxaw ak askan wi ne leen ay la yéwén, ñun li ngeen ñu dénkoon yàqu na, li nga yàqu ci suñuy loxo. Waaye assemblée générale boobu dañ ko organiser entre les quatre murs, le maire, le bureau ak ña leen neex, parce que je suis un membre de l'usager des forages de Taïba Niassène. Man dama war a do koo xam ne am naa droit ñi convoqué ma ci assemblée générale. Assemblée générale boobu kenn waxu ko ci rajo, ci rajo jumaa ji lañ daan wootee, ñëw leen ci def ko ci pénc mi ak rajo bii, dañ koo def ci biir mairie ba.
Maanaam def ko bari yëgoo.
Baara yëgoo ne lii nag bu jógee kaw nangam nangam, le trésorier daal comme yow nag mu am ngor ne am na lu yàqu ci moom. Je salue son courage, son honnêteté. Damay gërëm jikkoom ak ngorom, mu ne am na lu yàqu ci man, moom trésorier bi.
Bu loolu war a am sax maa ngi denc xaalis.
Très bien.
Denc xaalis moom xaalis
Ma ne bul ne loolu war a am. Le président, ñi nga xam ne sont signataires di vérifier compte bi, chaque comité directeur ñu war a dem relever compte comité bi, ñëw tegal leen ko, ñu leen lii fi ne pendant des années ñu détourné xaalis bi, nga ne ma loolu war a am, c'est le trésorier qu'on doit. Non, non, c'est le président en personne morale bi qui est le premier engagé, moom moo njëkk am responsabilité ci mbir mi, y compris tous les membres du bureau, parce que ñoom kenn ku ne reconnaître nga ne da nga ci doon bénéficier wu ci gàmmu, ci tabaski.
Kay ñoo mu neen la.
Séddoo la, pàccoo la.
Ñoom nañ loolu.
Su nekkee Reconnaître nañ ko, reconnaître nañ ko. Bi ñu ko reconnaître nag, bëgg a def injustice, bëgg a continuer di poursuivre le trésorier, bi ñu ñëwee assemblée générale, gannaaw bu ñu leen destitué ci entre les quatre murs, ils ont dañoo tegaat beneen bureau boo xam ne ki ko présider jarbaatu monsieur le maire la, trésorier bi jarbaatu monsieur le maire la. Ba pare nag leneen membre du bureau bi, dañuy def comité directeur yi, di dem ci délégué de quartier yi, di tànn ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci comité directeur bi. Man au niveau de mon quartier, man dañoo écarté. Waaw, du ma wax ne damay wax ne nañ ma dimbale di ma yërëm ci loolu, parce que man la ma bëggoon rek mooy taxawul suma askan pour bu ñu mel ne ma mën a taxaw wax. Waaye xam nañ ne comme man su ma bokkee bu tooxi doon a amee dinaa ko wax. Ils m'ont écarté ci sama koñ pour ma mën a dem bokk ci comité directeur, parce que koñ bu da ngaa waroon a am membre pour ñu mën a former bureau bi. Bureau boobu ñu mujj former nag, mu yor forage bi 8 at. Bi ñu ñëwee di ñu defal assemblée générale, mu def assemblée générale boo xam ne il a rendu fidèlement li mu liggéey. Xam nga nit dafay wax dëgg.
Lam liggéey dem ba ne tous les membres du bureau dañ ko aligné di leen fay 60 000 francs, parce que nit mënoo ko dénk xaalis ba pare fayoo ko. Kon loolu mën na dem ba pousser ko sax bu du yenn nit ñi ci ngoram ak ci jafe-jafe mu dugg ci yenn yi.
Sàkkal pexe xaalis.
Dama ko remercier ci loolu, parce que ne ko loolu ngeen war a def te vous communiqué bi en comité directeur ñi accepté ko, ngeen ñëw di ko assemblée générale. Kon loolu dañ leen ciy tàccu. Dafa wuuteeg nag bureau bi fi newoon, nga xam ne ba mu war a taxaw def assemblée générale ne lii yàqu na, defuñu ko, jël lépp këpp ci kaw nit. Nit kooku damay ñaan tey assemblée bi, man Cheikh Tidiane Niass, ñi gën ma xam ci Cheikh Bougout, maa taxaw ca assemblée ba ne damay ñaan ñi arrêté poursuite yi, topp ñi ñu koy topp wala ñu topp ñëpp ñu bokk ci bureau bi, parce que kenn ku ne laale nga ci. Lu leer laa lay wax. Parce que ñii dañoo indil carburant boo xam ne ci 8 mois yi ñi ngi consommé ay presque ay 2 millions ci carburant, parce que xam nga coupure d'électricité presque amatul. Ñee 2 weer yu ne yu Yàlla sàkk danañu indi lu méngoo ak li nga xam ne consommé nañ ko ci 8 weer. Kon loolu day prouver nettement que ne lii dañ doon lekk suñu xaalis, te du trésorier ba jëndi xaalis, dañ koy bindal boo ne ko jox ñu jënd gaz bu bind ñee dem jënd, dem détourner gasoil bi. Encore mu am xaalis boo xam ne 3 millions la, le maire a reconnu en assemblée générale ne moom am na 3 millions yu jaar ci loxoom, mu dugal ko ci caisse d'épargne et de crédit xos gi boo xam ne ca jamono jooja Ousmane Koumba moo ko yore woon. Yéen a may dégg bu baax de.
Xos gi.
Xos gi. Taïba Niassène xam nañ lan mooy xos gi. Mooy crédit caisse d'épargne et de crédit xos gi bu Taïba Niassène. Mais reconnaître na ci assemblée générale ne moom am na lu jaar ci loxoom, waaye xos gi la ko def te xam nañ fu mujj. Noonu la ko waxee. Mu ne am na yeneen 500 000 yoo xam ne jaaraan na ci loxoom jógee ci ASUFOR bi, mi ngi ko defaree ay charrette yoo xam ne dañu doon ramasser ordures yi, mbalit mi ci Taïba Niassène. Foofu danaa fa ñëw. Comité boobu doon ramasser ordures yi, mbalit mi ci Taïba Niassène, magam bu mu bokkal benn bàyyi moo ko présidé.
Yow daal
ci yaa may laaj OCB bi.
Waaw.
Doo ma bàyyi ma daaneel forage bi, man dama daaneel forage bi.
Duñ ci foofu lañ nekk ba léegi. Ci biir tënk ba li nga waxagum, situation bi fi présenté gum, dañ mën dama kon mën nañ jàpp ne daal foofu népotisme moo fa nekk, maanaam da ngay falu jiital sa mbokk, say jarbaat.
Loolu moom.
Loolu ci la monsieur le maire.
Sénégal la.
Waaw, ma ne bu dee Sénégal yëpp, man daal ñëpp la. Waaw, man daal ñëpp la, man bokkuma koy mooy bu dee loo xam ne dafa doxalin wu ñaaw la. Bu ne mi ngi am fépp. Man damay jàpp ne man waruma cee bokk. Xam nga lu tax? Dama dëkk ci dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène. Muy dëkk boo xam ne dëkk Maulana Cheikh Ibrahima Niass, El Hadj Ibrahima Niass di bàyyi. May nuyu de passage la xalif, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Di nuyu imam bi, di nuyu le porte-parole. Kon su ma dëkkee ci dëkk bu mel noonu, du ma wax ne lépp lu am rek dama naan xam na fépp garaaw. Déedéet, damay taxaw di jéggalu ci kàddu yi may yëkkati, parce que aussi dafa rek moo ma ci tax a jug. Waaye nag su fekkee am na ay manquement yuy di am, dafa am fu muy àgg, dafay indi révolution boo xam ne dafay indi loo xam ne du rafet, fépp lay indi te du rafet. Te loolu waruñ caa àgg.
Man bëgg naa dellu si ci plainte bi. Plainte bi nga xam ne moom lañ joxoon à l'encontre de la personne bi nga xam ne moo nekk trésorier bi. Est-ce que nekkul foofu responsabilité pénale am moom moo engagé? Parce que kële moom personnalité morale la. Bu ñu demoon ba ci bilan sax, kële trésorier mooy wax ne xaalis bi fii ak fii la dugg, kële bilan.
Gis nga, trésorier bi dañ ko nax. Xam nga, boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Trésorier bi dañ koo nax. Waaw, may ma, may ma, may ma rek.
Naxee nu ñu ko naxee?
Ni ñu ko naxee, dem nañ bay bind ci turu sëriñ bi ne trésorier bii na ngeen ko bàyyi, na fay ni mën a fayee. Bon, na wax ni ma bu leen ko topp ci yoon, bàyyi leen ko mu fay ni mën a fayee, nangam nangam.
Xanaa kon moom dafa nangu ne moo lekk.
Dinaa la, il est honnête. Moom dafa nangu. May ma, ma dama leeral foofu, dafa war a leer.
Waaw.
Sëñ bi, parce que may wax ak àddina bi.
Moo tax ma dellusiwaat.
Waaw, damay wax àddina bi donc.
Waaw.
Foofu dafa war a leer.
Dafa war a leer.
Dama ne la, kees gi bi ñu ko yoree, président dafa nekk personne morale. Trésorier mooy denc xaalis.
Waaw.
Ñi téye xaalis boobu di ko saax-saaxee, di ko séddoo, ma wax la kenn ku nekk fi nga laal te nangu nga ne laal nga ko. Kon su ñuy dem di traduire trésorier bi en justice, ñëpp lañu war a ànd déglu. Waaye wax dëgg Yàlla, waruñ koo jël rek parce que bokkut ak ñoom. Moom mooy ki nga xam ne moom la ñu war a këpp lépp luy ay wi tey, ñoom laave seen bopp. Dama ne te ñi xëpp xam nañ ne ñoom ñoo gën a tax. C'est parce que nee naa la 3 millions yi dugg ci xos gi, kuñ ko teg loxoom, c'est le maire. Kan moo ko ko jox? Du son neveu. Fu mu jógee? Du ci keesu forage bi. 500 000 yi ñu buubee mbalit, ndax mbalitu Taïba Niassène ma buubee na? Nañ laaj population Taïba ndax ñu ngi wër di buub seen mbalit.
Mu dénk ko magam. Loolu dem ñu ñuy facturer ndox, dugal 500 francs ci facture ndox bi, nga koy fay force wala ñu coupé la. Ñi dem ba affaire bi yàqu, kooku mënut a taxaw def assemblée générale ne xaalis bi ma doon boole ci facture ndox bi ci mbalit mi, tey lii laa ci def, lii laa ci def, lii laa ci def. Lu tax? C'est parce que c'est son frère.
Xam nga kan moo war a leeral?
Waaw.
Trésorier bi, bu ñu koy boo ca yoon, bu taxawee devant le tribunal, moom moo war a rendre compte askan wi, wax leen ne leen diw lekk na, diw lekk na. Waaye nit boo ko dénkee xaalis, donte ñëpp lekk nañ, waaye moom xaalis bi ci poosam la ne, képp ku ci jot rek ci poosam la ko génne jox la. Kon moom la ñu war a topp ci yoon, moo war a dem ci yoon nag, war a leeral moom itam. Bu demee devant le tribunal, jàkkaarloog procureur wala juge bi koy atte, moom mu ne maire lekk na, diw lekk na, diw lekk na, ñooñu nag indi preuve yu ñu weddee wala ñu indi rek d'accord, su boobaa yéen bi day woyof ci moom.
Il a fait, bind na këyit boo xam ne képp ku laale, le président en bii toog nii nee na jot naa këyit goo xam ne maa ngi ko jotee ci trésorier bi.
Waaw.
Képp ku laalee ci xaalis bii yaa ngi ci, mais këyit googu du ma ko joxe, du ma ko partagé. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Man dama lay wax loo xam ne Taïba Niassène moom lay dund. Yow lu la neex laajal, lu la neex comprendreel. Man je parle à la population de Taïba Niassène, ñi ngi may dégg xam nañ ndax li may wax dëgg la wala du dëgg.
Dëgg la, waaw, am na solo.
Kon su fekkee dama ne leen xaalisu forage boobu ay doomu aadama ko séddoo, ñi bëgg a jël lépp teg ko ci kenn nit gi nga bi ma ko waxee ci assemblée générale bi, fu ma lay daaneel, le trésorier qui est un neveu du nouveau bureau là moo njëkk a wax ne man li Papa Cheikh wax mi d'accord naa ci, parce que moom il est innocent. Keneen wax loolu, son ami ne man dama cee mënutoon a wax parce que damaa xaritoon ak moom. Monsieur le maire jàllee beaucoup ci assemblée bi ne bon nag la balle est dans le cadre de l'assemblée, assemblée bi moo souveraine. Lii mu wax, soit ñi arrêté topp bi wala ñuy topp ñëpp, loolu leen ci wax. À l'unanimité ñi voté ne nañ ko bàyyi. Ma ne lii nañ ko def fidèlement ci PV bi, parce que mën nañ bind leneen après. Ma ne nañ ko def fidèlement ci PV bi parce que askan bi ñoo taxaw ne banañ ko tey.
Léegi mujj nañ ko bàyyi moom.
Man la ma war a def, def naa ko. Population bi lañ war a def, def nañ ko, nee nañ toppatuñ ko. Dossier bi mi ngi woon ci yoon. Loola nag ñoom loolu moom mënuma ci àddu parce que xamuma ci dara. Waaye ñeen population Taïba, bu ñuy justice owaatoon tey di ñu laaj mbir mi fu ngeen ci toll, dañ naan ko ñun banañ ko.
Ah, ba nañ ko.
Banañ ko, population Taïba toppatuñ dara trésorier.
Mën nañu wax ne jeex na kon, coow loolu jeex na.
Xam nga coow loolu lu tax du jeex? Biñ demee ba waaw ma lay waxal, non non, bàyyi nañ.
Waaw, kon jeex na.
Waaye ku bukki rey sa maam.
Boo seenee ndëbin.
Boo seenee ndëbin wala lu ñuul da ngay daw. Biñ tegee bureau bii, ma ne leen nag comme ñun jaar nañ jaar-jaar, nañ teg des commissaires aux comptes yoo xam ne ñooy contrôler lii ñuy di def. Président bi nga xam ne mooy nouveau maire bi daf ko balayer, ah, comme koy balayer faxas, ne fii ku xamut yaay wax nañ fi teg commissaire de compte, waaye man benn xaalis du génn te trésorier bi yëgut, wala trésorier benn xaalis te kële yëgut kenn. Non, day waxi naxa sakandang yoo xam ne teguwut fenn, parce que kuy denc xaalis ku ne war nga mën a accepter ñu teg des commissaires au compte, parce que Dafa am contrôle boo xam ne ñun dañ ko war a def, ñoo xam ne bokkuñu ci bureau bi di saytu, parce que nag la woon warut am.
Bureau moom dafa am lu muy tëddee.
Mais fi mu ne nii, mais on ne sait jamais. Man de du ma wax ne tey ci tey nii dara dana ma suspendre ci lii ñëw ëllëg, parce que lu tax un président devant une assemblée muy bañ ñi teg commissaire au compte, loolu vraiment ah mu mënut a leer ci sama bopp daal, wax dëgg Yàlla nag ci d'après lépp.
Moom leerul ci moom.
Jërëjëf sëñ bi, dañuy des ba tey ci OCB yi. Tudd nga OSIFOR, ASUFOR, tudd nga gestion des ordures. Mais man dama bëgg nga ñëwal ma ci comité de santé. Foofu tamit dafa doon secteur boo xam ne bu sensible la. Est-ce que dafa am problème foofu?
Comité de santé du ma ci bëgg a kóotu parce que tey mooy CDS. Man maa doon ex président comité de santé bu Taïba Niassène. Dama dul bëgg a wax mu mel ni damay bëgg ku ma yërëm, parce que dañ ma fa jëlee. Xam nga àddina, nit ñi dañoo gaaw victimiser nit.
Dañ la fa jëlee.
Dañu def renouvellement. Parce que li ma lay wax rek, képp koo xam ne moom àndoo ak moom, dañ la fay jëlee. Parce que en ces temps man dama naroon su ma jàlloon ci comité de santé, damay ñëw comité de district. Lii département bi yëpp danañ ci jot, danañ xam Cheikh Tidiane Niass bi yoroon comité de santé bu Taïba Niassène. Bi mu fa nee, lu mu fa def, bu ñu dajee ci district, yan moo doon li mu doon projeté ak li mu doon wane. Je faisais partie des meilleurs comités de santé du département. Lu leer laa lay wax. Bi ma defee sama bilan, j'ai laissé 17 millions yoo xam ne lii médicament la, lii CMU moo nga ko yoreel, lii lu nekk crédit mutuel la loo xam ne retiré naa reçu bi le même jour, teg ko ci table bi. Bi mu paree, ma ne je ne serai pas candidat parce que xam naa liñ ma préparé.
Xam nga, je sors par la grande grande porte. Du ma ko ndaw, du ma liggéey li ma liggéey ba agsi fii. Fekk poste de santé bi ay sàkket waroon ko, ma tabax ko, ànd ceeg ICP bu ñuy wax Bunaana Ndiaye, que je salue de passage. Ñu liggéey ko ba mu toll foofu, ma war a génn di génn par la petite porte, du ma ko def.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi, man mbir moomu daf ma xaw a jaaxal.
Waaw.
Naka ngay defee un bilan positif, nga liggéeyal ko askan wi, askan wi rafetlu sa liggéey ba pare, ñoom ñiy seetaan ay yeneen galgal yu lay wàccee te ñoo yow lañ soxla?
Yow, man dama lay wax ne la, le maire, képp ku ànd ak moom dana def pour nga toog. Képp koo xam ne ni muy doxalee neexu la, il fera tout pour que nga jóg ci fi nga nekk. Dañ ma koo wax te dañoo yebal ndaw na ko Cheikh su bàyyiwul li muy def, dinañ ko jëlee ci comité de santé bi. Ma ne leen ndokk.
Jëlee bi naka la?
Jëlee bi, waaye c'est pas bu doon askan bi, parce que comité de santé dañaan la chef de village ñooy ñëw, ñu ne GP GIE yi am wala GPF yi am récépissé. Ah, su fekkee ñoom def nañ seen lobby ci ñooñu, parce que duut assemblée générale boo xam ne damaa toog ci penc ba, askan bi wër ma. Nu kon dama fa mos a jógee. Mais dañoo tànn quelques nit ñoo xam ne ñooy dajee def assemblée générale. Te man la ma soxloon mooy ne nit ñi dajee, ma def assemblée générale. Mais je ne voulais pas sortir sans ma def assemblée générale, parce que dafa am ku ko exiger. Dafa am son frère bu retraité ñëw ci Taïba Niassène, taxaw fu ne ci mbedd Taïba Niassène ni kuréel yépp ñu ngi dox ba mooy bi Cheikh Bougout yore. Waaw, li may wax Taïba Niassène mooy dégg. Ba ma defee assemblée générale ba joxe ko, dama ñëw ba fekk ko fi mu toog, ma gërëm ko, ne ko merci beaucoup. Tey dimbali nga ma, ndax am na lu bëri loo xam ne tey jàll naa ci te jafe woon na ma, parce que boobu assemblée générale bi du maa koy def. Dafa waroon ñu ngi woon ci réforme CDS yi wala ñu demee noonu, après mu am lenteur de ta fa de telle sorte que dañ faa yàgg. Waaye yàgg ba yépp defuma fa dara lu ñaaw, wanuma fa. Te tey les populations mais xam nañ loolu. Kon xam nga foofu du ma fi sore ak yow. Biñ jëlee def fi CDS bii, dama ciy maandu, parce que wax dëgg Yàlla, nit lépp loo xam ne xamu ko fay maandu ca loola. Kuréel googu moo ma remplacé. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen ci seen liggéey, may leen ndam ci seen liggéey, parce que wax dëgg Yàlla, Taïba la ñuy liggéeyal, man la ñuy liggéeyal. Kon du ñoom laay war a taxaw di leen déedéet, dama leen contraire, dama leen di ñaanal Yàlla. Boobu benn la ci kuréel yi. Ma dem ci beneen.
Sëñ bi, ñu baral jéego yi.
Waaw.
Xanaa kon problème yi kay war ta yegg ci école moom xanaa.
Association des parents d'élèves dem na bu lycée bi, dem na des années yoo xam ne adjoint au maire, son premier adjoint au maire moo koy présider. Mais association des parents d'élèves du lycée, su fekkee Waaw, waaye dama ne bu fekkee ñu ngi yëgle assemblée générale, yow dama bëgg nga wax ma nga comprendre ne soo yëgle assemblée générale, mais yëgal ko ñëpp.
ko politique.
Mais su fekkee da nga oo ñenn ñi def ko ci péto, teg fa koo xam ne tey, ah, li la Yàlla xam rek doy na sa yow la, yow danaa la sa son premier adjoint. Mbalit ma, ma ne la magam la, ñoo bokk bàyyi. Forage bi, ma ne la président bi jarbaatam la, trésorier bi jarbaatam la. Ah non, dama lay wax ne la dëgg la, ñu ngi accusé man Waaw, mais waxuma leen ne ñoom waruñu koo jiite.
Loolu mooy népotisme. Waaye noonu la tudd.
Encore une fois, dama ne Situation biñ dund moo tax ba lay amee warutoon a nangu jarbaatam di ko jëlaat, parce que dafa jógee ci jarbaatam mu yàqu, ñu ñëw tegaat ko ci ñaari jarbaatam. Mbalit mi ñu jëlee ko ci jarbaatam mu yàqu, rendre ñu compte ba tey jii may wax. Comité de santé boobu ñu ne obligé woon man ma def assemblée générale, man ma jógee fa. L'autorité bi ñëwoon dañoo génn, mu ne ma mosumaa gis ku def bilan bu ni mel taxaw ne je ne serai pas candidat. Ma ne ko je sais que dama perte ba pare bu ma demee.
Da nga yaakaaroon ne daal yow pare nañ.
Du yaakaar, xam nga. Je ne suis pas n'importe qui dans la commune de Taïba Niassène. Du damay tàgg sama bopp. Mais dama fa jaar, nekk fa conseil rural, ànd ak Habib, ñu liggéey lu bëri. Kon suñ demee ba nga xam ne léegi tàqaloo nañ aussi, du tere am na ñoo xam ne je garde de très bonnes relations avec eux. Am na ñoo xam ne sur le plan politique tey dañ laa sànni fële, mais c'est ça la vie, àddina noonu la.
Mutuelle de santé.
Waaw, mutuelle de santé bi.
Kan moo ko jiiteeg lu fa xew?
Mutuelle de santé bi moom, foofu moom damay wax ne kuréel buy ñuy remercier ci département bi Nioro bii ci mutuelle de santé, mutuelle de santé bu Taïba lañ ci war a njëkkee. Waaw, parce que ndam.
Xanaa ki ko jiite daa ànd ak yow?
Déedéet, àndul ak man, ñoom la àndal.
Loolu lay laaj.
Àndul ak man, monsieur le maire la àndal. Waaye dafa am ñoo xam ne.
Ban parti la bokk?
Du ma dugg ne ci ay ban parti la bokk, waaye xam naa ne àndul ak man, àndul ak parti socialiste. Déedéet, du AFP.
Waaw, kon baax
Du parti socialiste. Waaye du ma naan la ànd naa ak APR, ndax xam nga rek APR moom parti la boo xam ne du ma dugg ci seen, parce que aussi.
Waaw, bismillah.
Waaw, nit ki day wax ci lim nekk. Waaw, lim nekk ak lim maîtriser.
Waaw, léegi nañ ñëw ci liggéeyu mutuelle bi.
Liggéey mutuelle bi, liggéey bu mucc ayib la. Taxaw nañ fu nekk, nit ñi adhéré wu, nit ñi cotisé wu, nit ñi jot ci pay bi te mu yomb lool ci ñoom. Kon bu demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko reconnaître au ñi ko diriger au niveau département la, au niveau régional, wax nañ ne mutuelle de Taïba Niassène bokk na ci mutuelle bi nga xam ne moo gën a dox. Loolu dañ koy bëggee, Dañ koy sant Yàlla, mais dañ leen koy gërëmee di aussi di ñaan ñeneen ñi nañu roy ci moom. Loolu kay war naa mën a taxaw. Su ma waxee ne fee baaxul, kii defar mu baax, ma taxaw ne baax na, loolu mooy ngor. Parce que il faut avoir des critiques objectives, waaye bul critiquer rek parce que da nga bëgg a critiquer nii. Te li may wax tey ba ñu ngi may dégg.
Am na yeneen yu baax wala foofu rek moo baax?
Li ma xam.
Foofu daal mooy.
Foofu daal laa mën a wax ne moom baax na.
Waaw.
Yeneen ya la ma la ci xam wax naa la ko. Ya ca des maandu naa ci.